Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye comme ni ñu koy defee boobu ba léegi di topp li nga xamante ni moo di actualité Babel. Boobu ak léegi ñu ngi ciy toog ak ay ndaanaan ci artistes yi, waaye tey ñu toog ci ak keneen koo xamante ni yaakaar naa ne sénégalais yi dañu koy bàyyi xel ci jeu ak liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def ci biir Babel, di suñu siste Bousso bu série Babel. Ma seet si ko nag tey kërama, dalal ko, fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan ci série bi ak yeneen yoo xamante ni aussi sénégalais yi ñu ngi ko ciy xaar, bëgg ci waxtaan ak moom. Du ma woyal suma ay kàddu, dama koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Bousso, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñëpp. Di sant ñëpp, di ziar ñëpp. Ñëpp ñëpp maa ngi leen nuyu, mënu ma wax daal.
Munoo wax daal, waaye mën nga ruube ah.
Waaw, mën naa.
Sinon tey Sénégal Buzz 221 seet si la, ma nuyu la rek, lan ngay wax fan si ak soppe yi nga xamante ne saa su ne dañu lay seetaan ci Babel di la déglu aussi, lan ngay wax fan si ak soppe?
Ñun ñëpp maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sant, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu daal, mënu ma wax.
Fii munoo wax. Waaw, man damaa am benn problème bu ma jaaxal tuuti ci Bousso. Bousso bi ci série bi ak Bousso bi ma toog tey dafa am différent. Lan mooy problème?
Waaw, loolu la. Ku nekk da ngay nëbb sa jikko daal. Ku nekk da ngay nëbb sa jikko. Waaw. Moom su ma nekkee si série bi, waaw, loolu lañ ma wax daal, ma def ko. Léegi su ma nekkee suñu kër, ma génn, du ma génn sama jikko. Nekkee si série bi mu kii.
Nga toog ci sénégalais daal ruube def lu la sax.
Def ruube def lu ma saf ne suñu kër nag. Waaw, suñu kër laa ne.
Comme ni nga koy waxee, dafa am personne, am personnage.
Waaw.
Personnage bi loolu la sénégalais yi mën a xam.
Loolu la Sénégal yi mën a xam, man sama personnel. Ci kër gi moom. Baax na.
Ci kër gi Bousso nan la mel?
Ah.
Ci kër gi nan la Bousso mel?
Yaru. Baax.
Waaw.
Di maye. Di joxe lekk. Comme sama yaay.
Balaa maa gën a dugg ak yow ci biir li nga xamante ne moo di série Babel bi tey, damay ñëw ak yow ci début bi. Naka nga def ba intégré li nga xamante ne moo di groupe Babel?
Un jour déchéance laa nekkoon. Déchéance dama ñëw benn dimanche, benn lundi soir fii nii ay côté 19 heures. Léegi ma fekk fi ñaari maquilleuse yi, ñu ne dañoo soxla xale, ma ne bëgg leen ko benn xale bi leen jouer théâtre, ñu ne ankay. Après ma dem foofu ruube, après ñu jël sama numéro papa. Dimanche ñu woo sama papa ni ko dañoo soxla sa doom. Sama papa ni ko ah, mun leen boo leen xëyee ngeen ñëw, ñu xëy ñu ñëw waxtaan sama papa. Après sama papa bàyyi ma. Après ma dem.
Noonu nga duggee biir Babel?
Babel moom déchéance la, si biir déchéance bi lañ ma jëlaalee.
Ci biir déchéance
Si biir déchéance bi lañ ma jëlaalee. Ma dem tourner. Toj ko.
Toj ko.
Waaw.
Ci Babel laa taxaw tuuti ñu waxtaan ci li nga xamante ne moo di saison 1 bi. Tournage yi ak yooyu noonu, ndax yomboon na ci yow?
Metti na, mettiwul. Su ma jàngee ba wàcc daa dem def sama liggéey, après ma ñibbisi.
Naka nga doon defee tournage yi? Dañ lay jox sa test, lii nga war a tourner, lii nga war a def, yomboon na?
Yomb na. Texte la comme jàng leçon rek.
Waaw.
Maîtriser dem. Pare na, jeex na.
Noonu kese la.
Noonu kese la.
Ci étude bi noonu, jàng bi, yaa ngi ci def ban classe?
Maa ngi def quatrième.
Quatrième. Nga koy boole ak li nga xamante ne mooy tournage yi, amul benn handicap sa jàng?
Maa ngi jàng bu baax. Su ma waree jàng leçon damay jàng. Su ma waree def tournage damay def tournage.
Naka nga doon dundee ak famille bi nga xamante ne ñoo nekk Babel, ndax gis nañ ngeen am complicité bu yaatu seen biir, dund bi foofu nu muy demee?
Neex na, kaf, ambiance, foo, reetaan, loolu rek. Ambiance, kaf, foo, ree, ñoom ñëpp nekk ci jàmm, ñoom ñëpp a baax. Macha Allah. Ba si techniciens yi sax dañoo baax.
Ci série Babel bi nga nekk ci ak sa papa ak sa yaay, ñuy dund ci dund boo xamante ne amaana neex na ñi, neexut ñi, nga nekk doom Gis ni papa doon dundee ak sa yaay, naka nga ko doon dundee ci série bi?
Waa neex rek. Dañ maa jox rôle bu ma neex, rôle bu sa Caam. Nekk xaritu Nabou Guèye, di ko tooñ. Di rajaxe kër gi daal.
Dinaa ñëw ci rôle bu sa jaam boobu noonu, waaye aussi comme ni ñu koy waxee, li ngeen di joué lu bëri da ngeen di jàngale. Bëri na xale yoo xamante ne ñu ngi dund seen papa ak seen yaay meluñu leen neex, waaye daf leen di manqué. Ci loolu lan nga ci mën a wax ñi nga xamante ne ñooy dund loolu?
Ci ñuy dund loolu.
Waaw.
Ah.
Ak lan nga ciy wax parents yi aussi pour ñu mën a sóoraale seen doom yi, parce que nekkul woon lu la neex.
Nekk moom lu la neex ndax sama yaay ak sama dañ leen a forcé sëy bi. Dañ leen a forcé. Sama papa bëggul woon sama yaay dès le début. Mais finalement mujj na kaa bëgg.
Ci moment boobu ngeen toog doon am manquement ci seen papa, doom dafay bëgg di jege papam, di kaf ak moom ak ree. Amoo leen woon loolu ci film bi ak sa papa. Naka nga doon dundee manquement boobu?
Su ma ko gisee dama koy xool ni ko kii du sama papa, kii ak yooyu noonu si film bi yëpp. Su ma gisee dama ko kii du sama papa ak yooyu noonu.
Ci série bi yàgg Nabou Thiam, ma ñëw ci ruube bi, yàgg Nabou Thiam seen séance naka ngeen ko doon gérer?
Si biir série bi wala? Si biir série bi dañuy ruube rek.
Waaw.
Dañuy ruube man ak moom. Bu ñuy joxee suñu texte, après ñuy ruubante, man ko Nabou waxal lii, wax ma lii, après ñu kii yoon rek.
Mu nekkoon liggéey bu yomb ci yéen ñaar.
Waaw, yomb woon na, metti na, yomb na.
Théâtre loo yàgg bëgg la.
Waaw. Ba ma nekkoon xale ba léegi. Su ma gisee fii nit yi théâtre sax dama naan man lu tax duñ ma jël fii, lu tax duñ ma jël fii. Moo tax décision ma dem kiiwal sama bopp ñu dem ma jël ma.
Par casting nga duggee Déchéance?
Non, fii laa leen fekk ci mbedd mi.
Ñuy joué noonu rek nga ñëw.
ñu joué Noonu ma dem fekk leen fa, ñu jël ma. Muy tourné ak ñoom.
Ci moment bi nga leen fekk, ci moment boobu la ñu waxtaan ak yow.
Si mu boobu guddi la woon, dafa nuyu woon. Léegi sama numéro papa laa leen jox. Lundi, dimanche soir ñu woo sama papa. Ni ko dañoo soxla sa doom et tout. Sama papa ne leen waa baax na, ñëw leen. Boo leen ñëwee dinañ kii. Sama papa sax yëgul ba may joxe numéro bi, dafa woote mu dafa tiit sax. Dafa tiit. Mun ma am na ñu ma woo ñuy jee théâtre, man leen maa la jox sa numéro. Après ñu waxtaan ak ñoom.
Ni ma lay gisee nii, xam naa ak ni la Sénégalais yi gisee ci télé bi dafa wuutee, mais timide bi nga xamante ne moo nekk ci yow, première entrée Déchéance wane woo lii de.
Non, maa ruube foofu. Maa ruube. Maa ruube Déchéance de. Dama kaa ruube moom.
Da nga kaa ruube. Sa premier rôle bi nga paree apprécié nañ.
Ñëpp a tàcc.
Lan nga fa joué?
Doomu yaaxari. Doomu yaaxari laa. Premier jour bi mooy damel ba mu war a takk sooda. Ma ñëw ma ne damel da ngay takk maada. Ah, boobu xew ruube foofu noonu. Après ñu fin coupé, ñëpp tàcc.
Foofu nga njëkk a joué ci série bi. Gis naa da nga nekkoon tamit xaritu Damel, xaritu Yaa Soda, waaye li nga joué ci Déchéance moom nga presque yóbbuwaat fee. Dang làmmiñ bi ci biir série bi, lu tax bu sa mën tontu?
Ah, loolu lañ soxla. Loolu lañ soxla, moo tax ma defal leen ko, loolu lañ soxla.
Loolu lañ soxla, moo tax nga defal leen ko. Diñ koy faral di wax, xale bu nekkee ci yooyu noonu, wàllum cinéma, wàllum théâtre, du yomb mu fonk jàng. Naka nga koy dundee ak say parents? Ñu ngi lay gën a forcer pour ngay jàng wala nan la, wala waa série bi aussi ñoom it ñu ngi lay forcer pour?
Ñëpp a may force mu jàng fépp, ñëpp ñëpp. Sama papa su ma demee, bu ñu demee école nii, wala ma war a ma jël ba wala bi jël table, sama papa day nekk fii di wax ñu jàngal jàngal pour xale yi mën laa xool si yow. Na ñëpp instant ñëpp yow la ñuy xool. Boo jàngul rek duñu mën a xool si yow.
Te bokk na ci loo xamante ne daf lay jàppale ci sa théâtre, jàng bi am na ci solo. Am na ci solo bu baax.
Trop kay, trop.
Ci lan la lay dimbali?
Fépp, buntu bu nekk. Fépp lay fat.
Say test léeg-léeg yaa koy jàngal sa bopp.
Lépp. Fépp.
Kenn du la ko liiral. Muy lu am solo, waaye aussi ba tey nekk xale, succès bi am bi nga commencé dund succès bi, Bousso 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 bi, naka nga ko doon dundee?
Neex na ma moom. Bousso Bousso ma ne na ngeen def, yéen si jàmm. Day am mu ñëw suñu kër, day am ñu ñëw ba suñu biir kër. Ma dalal leen, jox leen ndox, après ñu waxtaan, après ñu dem.
Fan si noonu ngay dundee ak ñoom?
Noonu laay dundee ak ñoom.
Lu la gën a marqué ci ñoom?
Dem mënuma wax.
Ah mais c'est bon, parce que ñoom ñoo lay seetaan, ñoom ñoo tax ñu déplacé wu ñëw pour waxtaan.
Ñoom dañuy ñëw ba suñu kër. Pare dañoo baax, dañuy ñëw suñu kër di kaf reetaan. Pare saay damay romb nit ñi di saaga comme waaye duma leen faale daal.
Lan mooy waral ñu def loolu?
Neex leen ak bañ ma rek. Man ku ma bañ dama lay gën a bëgg.
Ku ma bañ, dama lay gën a bëgg.
Waaw. Waaw, àdduna ak loolu ñoo ànd, ñëpp mënuñu laa bëgg.
Ñu ànd. Kenn mënu laa, ñëpp mënu laa bëgg. Day am ñu bëgg, am ñu bañ.
Bañ gi lu mu lay def? Ñi bañ nga xam ne ñi bëgguñu, lu muy def ci yow ak lu mu lay yokk?
Du ma déranger. Sama yaay bëgg na, du ma déranger. Sama yaay bëgg na ma, sama papa bëgg na ma, suñu waa famille bëgg nañ ma. Tamit am na ñu may seetaan, ñoom tamit bëgg nañ ma. Mais ñoo bañ moom garaawul, man tamit bëgg naa leen daal.
Doo toog nga xalaat ñii lan moo war a tax ñu bañ ma wala ñu may saaga? Doo toog nga xalaat loolu?
Non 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 non, dama leen xalaat, garaawul, benn problème.
Mook àdduna ñoo ànd.
Moo ak àdduna ànd. Ñëpp. Suñ Tuubaa sax tubaab bi dañ kaa bañoon. Mu ngi noonu.
Micro. Àdduna moo demee noonu.
Amee àdduna moo demee noonu.
Ci beneen point bi nga xamante ne aussi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, ndax it bokk na ci li nga xamante ne aussi ndaw yu bëri tamit ñu ngi dugg ci milieu te amuñ ci encadrement. Milieu bi nga dugg, ñu bëri ne baax na ci ndaw, waaye aussi mën na cee dem ba dootul xamati fa la jëm. Sa entourage naka lañ lay conseil ci milieu bi nga nekk?
Entourage bu baax laa am. Samay bàjjen nekk Espagne, ñoom Solo, ñoom bàjjen Touré, ñoom bàjjen Awa, ñoom ñëpp a may woo di waxtaan ak man, di ma conseil ba pare conseil tamit baax na. Ñoom ñëpp a may woo daal. Ñoom tànnee mbaay, ñoom sama bàjjen Nogay sax damay conseil beneen saa yi, damay woo si néeg bi wax ak man ak tonton Saar bu tata Maguette, ñoom ñëpp kay.
Ñëpp a ngi lay woo. Lan moo la gën a marqué ci Babel? C'est épisode 1 ba fi mu jeexee.
Waa Mooy jour ba may sama papa fanaanoo ak joojo si néeg bi, ma toog si bunt bi, man ak sama yaay ñuy jooy. Jour boobu.
Lan moo tax mu marqué la?
Jour boobu sama yaay mu ngi war a dugg si néegam, fekk fa joojo ak Sadik si biir néeg bi, mu xool muy jooy, ma tëdd si canapé bi daal di wàcc, ñu ko yaay lan la, après sama ronga ñëwal.
Daf la marqué.
Marqué.
Yaa ngi woon ci jeu bi, mais après
Maa ngi woon si ba pare dafa marqué woon daal.
nan la la marqué? Lan moo tax mu tuur say rongañ ci action boobu?
Dafa kii daal. Dafa mënuma.
Dafa mel ne yaa ngi woon ci dëgg bi.
Maa ngi ci biir, maa ngi ci wër dëgg, maa ngi mel ni si kii bi laa nekk.
Yaa ngi woon ci sa dëgg te yaa ngi woon ci jeu bi.
Maa ngi woon sama dëgg te maa ngi woon si jeu bi. Maa ngi def lépp, maa ngi woon si jeu bi, maa ngi woon nekk sama dëgg.
Muy lu am solo ci li nga xamante ne aussi ba tey moo di waxtaan bi, waaye am na ci beneen point boo xamante ni gis nañ ni marqué na la ci jeu bi, mooy bi nga ànd ak sa papa dem seeti sa yaay. Côté boobu aussi nga dem fekk beneen góor foofu, naka nga dundee loolu ci moment boobu?
Boobu tamit dafa metti woon. Maa ngi sama yaay mu ngi commencé, sama papa mu ngi commencé woon bëgg sama yaay, te loolu laa doon ñaan si Yàlla chaque jour. Léegi ma ñëw fekk fu góor, man ko yaay, man dootuma dëkk tey ak yow.
Neexul nga gis nekk xale sa papa ak sa yaay divorce. Lan ngay manqué ci moment boobu noonu nga xamante ne yaa ngi dund loolu, séparation bi, en tant que xale?
Metti woon na trop. Tata Fall moo ma doon jàppale. Metti woon na daal, metti woon na, inquiète. Sama yaay tamit dem ci kër gi, man kese, Tata Fall rek laa fa daan nekkal.
Ci li nga dund noonu ci série bi, boo doon conseiller ñi nga xamante ne dañoo divorcé am ay doom, lan nga leen di wax, muy ku góor ki muy ku jigéen ki?
Ah, sëy daal, sëy yëpp kenn xamul, sëy daal loo fay dund daal. Sëy yëpp neexul.
Neexut. Waaye ñi am doom ba pare tas, lan nga leen di conseiller pour ñu boolawaat seen doom?
Ah, loolu moom mënu fi dugg moom.
Parce que jeu nga ci loo xamante ne aussi.
Sëy naa si moom tamit metti na moom. Metti na de, bu nekkee moom am nga sa doom nga tas, kii dem kii dem, loolu dafa metti si xale bi. Pare séparation la, loolu dafa metti trop. Dafa metti moom.
Dafa metti.
Lu metti la.
Loolu yow xale bi.
Man xale bi
Li nga ciy dund lan la? Li nga ciy dund ci moment yooyu noonu.
Dafa metti woon. Metti woon na trop. Xool fii gisuma sama yaay, xool fii gisuma sama papa, te dama daan xool gis fii sama yaay, gis fii sama papa.
Muy message bu am solo boo xamante ne yaakaar naa ne ñu bëri dinañ ci gën a bàyyi xel ci sëy, ndax it bokk na divorce yoo xamante ne ñu bëri ñu koy def te duñu ci bàyyi xel seen doom, waaye aussi mën na indi perturbation ci xale bi. Moment boobu nekkatoo woon ci série bi.
Maa ngi woon sama dëgg laa nekkoon. Mois boobu moom maa ngi woon sama dëgg si digg bi. Maa ngi woon sama dëgg.
Naka nga nekkee woon sa dëgg? Parce que li nga doon jouer da nga ko doon yëg.
Dama ko doon yëg, waaw. Dama kaa yëg. Dañ may woo ñëwal tournage, ma dem tourné daal di ñibbisi ànd ak sama mag bu góor bu nekk muuri.
Sa complicité ak Fa aussi, ñoom it gis nañ nga am fu mu mel complicité yow ak moom ci kër gi. Yaa ak Fa, seen jeu ci biir théâtre bi, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Baax na, bëgg na ma tamit loolu, xam naa ne Tata Fall ma bëgg tamit baax na, lu nekk la may defaral, si fépp la may waxal, fépp la may defaral, fépp la may défendre. Jàmm si moom Tata Fall.
Yéen ñaar daal, yow yaa nekkoon complice am si kër gi.
Maa nekkoon complice woon si biir kër gi, moom papa xale, ñu ñett ñoo nekkoon complice si biir kër gi. Jàmm si moom.
Jàmm ci moom. Nabou Guèye, Nabou Guèye moom sonal nga ko trop mook Omar Thiam.
Yéy, Nabou Guèye moom duma kaa sonal. Bu lu wax ma dugg si, lu mu kii mu dugg ci, mujj gi mu naa ma yow bu su mënoo maa bàyyi. Non, moom dañuy xuloo rek ci kër gi. Dañuy xuloo rek man ak Nabou Guèye.
Da ngeen di xuloo ci kër gi. Seen kër amul koo fi sonalee comme Nabou Guèye?
Yii, man ak moom dañuy xuloo chaque jour.
Non, ko si biir kër gi fii laa wax fii.
Suñu kër fii nii.
Amul koo fi sonal comme Nabou Guèye?
Am na, am na kay, am na.
Am na. Kon sa sikk bi amul ci théâtre bi kese.
Non, suñu kër la yem. Sama maam moom duma kaa sonal. Sama maam moom duma kaa sonal.
Ah.
Waaw.
Sa maam moom xam naa ne mooy sa wujj moom sàmbeen la, moom daa bëgg ceeb.
Waaw, daa bëgg Waaw kay.
ceeb moo leen di jotale de ah. Ceeb bi boo jëlee ceeb moom sàmbeen ni boo jëlee seen ceeb wala seen mburu moom dañuy xuloo ak yow.
Dañuy xuloo moom.
Ñi bëgg a jouer nekk ay artistes bëgg sénégalais ji leen seetaan comme Bousso, lan nga leen di wax?
Ñu bëgg a jouer comme man. Ah.
Parce que Waaw.
affaire yi sens la. Sens la te balaa nga see dugg dina métti. Moom macha Allah méttiwul moom, ndax damaa ñëw fii wax leen ko après ñu jël ma. Méttiwul. Man moom si man macha Allah méttiwul moom. Waaw.
Bëgg nga ko te yaa ngi ciy gis sa bopp.
Bëgg naa ko, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. Waaw.
Ci Marodi Lan nga doon rêvé?
rêvé moom chaque jour. Théâtre.
Mu réalisé wu par Marodi TV. Lan ngay wax waa Marodi?
Yii waaw, man moom macha Allah moom ci kaw ci kanam rek, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Lu ñu bëgg foofu noonu nañ ko xam, yàlla nañ ko Yàlla defal te incha Allah moom foofu moom du nekk lu rëy lay doon. Marodi waaw macha Allah. Tata Adja Ndour.
Waaw.
Tonton Massim ñëpp maa ngi leen di kii.
Maam ak sët dafa mel ni li ngay dund fii seen kër moom lañ la yóbbul. Complicité bi nga amoon ak maam Ndiouga Thiam loo doon dund la avant nga dem ñu joué loolu ko fële.
Sama maam bi dama koy tooñ rek. Mais maam sama maam Ndiouga xarit la woon de ak paa sama maam bu góor sama xarit la. Waaw.
Sa xarit la woon. Dama bëgg tuuti ñu def un petit témoignage parce que wan nga Sénégalais ñi nga bëggee sa yaay ci série bi dans le vrai sa diggante yaak sa yaay, lan nga ñu si mën a partager tuuti?
Xaw ma sama yaay daa gaañ. Ba may am 9 ans.
Bi ngay am 9 ans.
9 ans.
Oh, c'est triste.
Ma nekk fekk sama papa.
Yëkkatil micro bi.
9 ans ba may am 9 ans la sama yaay gaañ. Ma nekk fekk sama papa. Ma nekk fekk sama papa moom moo ma yar ak suñu waa kër, sama ñoom bàjjen ak ñoom suñu waa sama ñoom maam ñëpp laa fi nekkal. Xaw ma sama yaay dafa gaañ, dafa teel a gaañ.
Dafa teel a gaañ. Yaa ngi fàttali ko ay souvenir ci moom?
Tuuti rek, souvenir tuuti rek laay fàttali ko si moom.
Oh, c'est triste hein. Massa. Oh. Am joxal ma ko. Oh Bousso, massa massa. Ça c'est dur. Zoom. Merci. Massa. Ñàkk yaay metti na waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Te aussi njaboot gi mu fi bàyyi, yaakaar naa ne tey bu dellu si waatoon gis taxawaay bi nga am ci askan bi, xolam dina sedd loolu. Yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Massa Bousso ci question bi, waaye lépp rek pour partager ak sénégalais ndax gis nañ complicité bi nga amoon ak sa yaay ci série bi. On est pensé que ni tey nit ku fonk yaayam nga, ku bëgg sa yaay nga, mais yal na Yàlla yërëm ko. Bousso. Lan moo la jooyloo ci sama question?
May gis Ak seen yaay ñi am ay relation bu leen bu nekk.
Micro.
Te man duma koy bëgg a xam, damay dem màgg di ko bëgg a xam mu gaañ. Awma boobu noonu ak sama relation ak sama yaay boobu awma ko. Xaw ma sama yaay.
Xamoo ko. Yal na ko Yàlla yërëm. Waaye aussi sa papa bi nga nekkal, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ii, sama papa.
Micro.
Sama papa sama xarit la. Lu ma sama papa mën naa ne sama meilleur ami, lu ma bëgg wax dama koy wax. Mooy sama xarit, lu ma bëgg dama koy defal. Te lu ma wax dañ sama mag yi sax dañ naa ma yow sama papa, dañ naan sama papa yow Kumba mu nga gën a bëgg sa doom yi. Ndax lu mu wax danga koy def, lu mu bëgg te ñun lu ñu wax doo ko def.
Gis naa loolu, gis naa complicité boobu, ndax keroog bi ma la laajee sa numéro papa direct nga ma jox.
Sama numéro papa Man ku ma laaj sama numéro papa laa lay njëkk a jox. Man lay woo, man su wàccee maa koy defaral lépp, maa koy defaral lépp bu wàccee.
Taxaw na taxawaayu papa.
Taxaw na taxaw sama taxawaayu yaay, comme sama yaay gaañoo ba léegi moom sama papa laa gis ak sama mag jigéen Aasi, ñoom moo sama bàjjen Nogay, ñoom laa gis ak sama maam.
Micro.
Ak samay mag yu góor ak samay bàjjen yi nekk Espagne, ñoom tonton Sall, ñoom Tànnee Mbaay ak tata Maguette ak aji, surtout maa aji ak tata Soda, ñoom. Bàyyi naa leen Yàlla
Daa nga leen Yàlla, macha Allah.
Ak sama yaay Fatou Gueye, baax Yàlla, baax Yàlla ne ak Fatou Mbaye, Yàlla ne Yàlla defal jàmm.
Moom sa papa lan nga koy wax?
Sama papa Yàlla na gudd fan rek, gudd fan laa koy ñaanal, Yàlla na gudd fan. Yàlla na gudd.
Nga nekk tey xale, Yàlla dogal nga teel a ñàkk yaay. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna nekk ak seen yaay, lan nga leen wax? Parce que bëri na ñoo xamante ne ñu ngi nekk ak seen yaay, respecté wu ñu leen, fonk ñu leen.
Man ku respecté wu sa yaay du ma ànd ak yow, kuy jànni sa loxo yaay du ma ànd ak yow, kuy fonk fonkuwul, ku fonkul sa yaay du ma ànd ak yow. Ndax man su ma amoon yaay lii yëpp duma ko def. Su ma gisee sax ngay kii sa yaay duma doo ma neex, ndax yaay dafa neex, balaa nga kaa xam mu dem bàyyi la.
Daf lay dal nga toll moment yoo xamante ne dangay bëgg a gis ko nekk ak moom. Àdduna noonu la, waaye àdduna moo demee noonu, lu am rek suñu borom la sopp. Waaye aussi tey ñaan nga Yàlla tey mu bàyyi fi doom boo xamante ni ñëpp da nga koy tudd, tey yaa ngi ci tànk yooyu noonu. Sa rêve lan la?
Sama rêve mooy màgg, teral suñu waa kër, teral ñu ma doon jàppale, teral sama papa, yóbbu ko maax ak sama maam ak samay bàjjen.
Te yaa ngi ci yoon bi. J'espère que yaa ngi jàng bu baax.
Incha Allah.
Yaa ngi am note yu baax.
Incha Allah dama koy def. Incha Allah.
Di nga ko def incha Allah.
Incha Allah, ma Yàlla fi bàyyi rek dama koy def.
Ci série bi ñu annoncé ne Fa dee na, naka ngeen ko doon dundee ci moment tournage boobu noonu?
Metti woon na moom, metti woon na, surtout man xam ne man maa ngi nekk xaritam.
Waaw.
Maa ngi kii ak yooyu yëpp dafa metti woon ci man daal.
Sax sa complice la.
Waaw, sama xarit la woon dafa.
Keroog ñu gis ngeen woote, Sénégalais yëpp wuy si leen fële ci Grand Théâtre, Takkusaanu Babel. Naka ngeen ko dundee? Parce que gis nañ spectacle bi fa am.
Daa neexoon moom. Takkusaan Babel neexoon na trop. Neexoon na trop. Babel.
Waaw.
Neexoon na ñëpp kay, journée bi yëpp foofu lañ ko kiiwee. Neexoon na trop.
Deuxième partie bi, laataa ñuy tëj si li nga xamante ne moo di waxtaan bi, yaakaar naa ni yéen a ngi préparé aussi li nga xamante ne moo di saison 2 bi.
Incha Allah.
Waaw.
Te dina neex.
Te dina neex.
Incha Allah.
Merci beaucoup Bousso ci kàddu yi. Waaye balaa maa tàggoo ak moom maam ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi, ndax it moom daf laa sonal te da nga kaa laqala. Joxal ma sama micro bi tuuti Bousso, ma waxtaan ak moom. Joxal ma maam tuuti micro bi ñu waxtaan. Maam booy, maa ngi lay nuyu bu baax, Samb bëgg mburoog ceeb.
Maa ngi lay fay. Yow noo sant?
Kebe.
Moo yow kay moo tax ngay kebatu rek te noppeegoo.
Gis nga de Kebe.
Lekk rek nga bëgg, fa jox la nga lekk.
Naka nga def tey ma seet ci sa sët bi, ñu gis waxtaan bu am solo bi nga xamante ne waxtaan nañu ko.
Waaw.
Metti na, waaye aussi yow nga nekk ak moom nen maam ci kii gi, parce que wax na ne dalaa laqal, moom sa xarit la.
Waaw, sama xarit la ndax yaayam.
Maam massa waay, massa maam, bul jooy, ñu waxtaan tuuti rek. Bu sa joxal ma maam, massa waay, c'est triste. Micro.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Sama xol a bax. Cin bu tàngee bu baxee.
Dëgg la.
Kon mu tuuru. Yaayam moo doon sama awa doom, sama doom bu góor a ko takk, muy ku baax. Awa Mbay la tudd. Awa ña nga yaayam ca kees, Alaaji Moor Mbay baayam. Ku ne xamoon naa Alaaji Moor Mbay. Nekk ci sama kër gi nag, nekk jigéen ju baax ju muñ, ku muñal jëkkëram. Bu amul doom bu baax wala doom bu tikki dana ma jaaxal de.
Ndax yaayam day nekk na ci kër gi ba génn àddina, musula tàngal sama xol.
Macha Allah.
Lu ma neex rek lay def. Di ko def jëkkëram gee di sama doom bu góor. Awa Mbay yaayam waroon naa fekke lii tey. Aka baax, aka nangoo sëy yaayam. Sëykat la, buggul dara, gisul dara, nekk murtub Baay Faal rek. Yàlla na ko àllaaxiram gënal àddina.
Amin, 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 amin.
Li ma gën a naqari sama àddina boo ma ko laajee muy demuk yaayam aka maa naqari. Barke Seydina Muhammad. Yaayam ku baax la woon. Waaye nag am Wolof Njaay dafa am lu mu wax. Dañu ni liggéeyu ndey añub doom.
Wallaay dëgg la.
Boo mu doon doom bu ñuy taxaw fii di ko laaj kon mu jaaxal ma lool. Ndax muñal na sama doom baayam bi ko jur. Yaayam bi ko muñal. Musu koo wax dara lu ko naqari mbaa mu weer ko. Man mii jur sama doom bu góor waxe noppi. Askan wu baax lañu bokk.
Macha Allah.
Magam ma nga nee toog aasi. Lu ma buub dama koy xëpp ay day ree rek. Amul problème, ay doom amuñu problème.
Ndeysaan.
Ba ci doom bu góor muy móori amu ci kenn xam ne kii lu ne laa leen di yekk. Waaye duñ wax dara. Maam rek, sama maam rek. Ñu nekk ak seen bàjjen boo xam ne nag ci kër gi. Moo wuti seen palaasu yaay muy nogoy sama doom ak sama taaw bu jigéen ba fële nday mbeng nday mbaay. Ay bàjjanam moom ñoom seeni bàjjan tubarkalla macha Allah dañ leen a bëgg. Ña ca Espagne di Awa Seex Mbeng ak Ndey Fatma ñoom ñëpp dañ leen a bëgg.
Ndeysaan.
Tubarkalla macha Allah. Musu ñoo jaaxle dara, xale yi ñu ngi nii toog. Musu ñoo jooy dara ndax seeni bàjjan def leen a dar ne dar man ko.
Waaw.
Waaw, man mii nga xam ne maay seen maam. Wóor na Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Sama doom ju góor jële moo ma gënal sama ñaari bët. Ndax man Yàlla dafa def jigéen laa gën a jaboote, ñaar doom yu góor rek laa am.
Ndeysaan.
Maa demee sama doom ji mooy jur xale yi.
Macha Amin.
Ma li ñaanal xale yi seen liggéeyu ndey dina leen fekk fii.
Amin waay.
Ku ci nekk seen liggéeyu ndey li ñu liggéeyal seen baay ñoom dinañ ko gis.
Incha Allah.
Ndax seen ndey dafa jóg fii ci kër gi. Parce que Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Awa Mbay yàlla na ko àllaaxiram gënal àddina.
Amin, amin. Waaye Bousso tamit sànq wax na ko de, yow yaa xaritam nga te dalaa laqal.
Waaw, maa ko gën a sonal nag.
Moom sa xarit la.
Li ma leen di yàq, li ma leen di woon ñu ngi nii toog. Waaye dara dañuy daw daru ci man. Ndax na man maam laa, mais maam bu pànk laa. Lu nekk laa leen di def, waaye dañuy daw rek daru ci man.
Ndeysaan.
Yërëm ma. Kële nag di magam xol bi dafa rafet. Buso magam jee toog uuf na ay rakkam, kenn jooyu ci ndey.
Ndeysaan. Soxna Bousso.
Muy aseetu mee toog amul benn problème. Barke Seydina Muhammad. Seen papa jee xar la xar. Xam nga xar mu ñu yow xarum tara biir.
Ndeysaan.
Billaay boo ko dóorul du mbee. Seen papa dafa lewet, bëgg ay doomam nag.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg ay doom ndax seen yaay da koo muñal. Seen yaay dafa nekkoon jigéen ju muñ. Barke Seydina Muhammad. Awa Mbay bu jurul doom ju ñu naa kon dana ma jaaxal. Ak a baax.
Macha Allah.
Macha Allah. Te nag boo gisoon seen yaay xam ni amoon nañu yaay ju rafet. Asalla yaay joo xam ne ji boo ko xoolee xoolaat ko. Mu toog di sëy nag sama doom ji nag sëy bu normal. Musula yenu mukk dabul pay. Nee na ci kër gi ba ñu yóbbu ko te musula yenu dabul pay. Musuma teg dara lu ma naqari. Musuma jooyloo, musuma def dara. Barke Seydina Muhammad. Yàlla na ko àllaaxiram gënal àddina.
Amin, amin, amin.
Buso mii de maa ngi koy ñaanal lii mu sumb nii di ko def.
Yan kàddu nga koy dénk ci milieu bi mu nekk? Àdduna di ko seetaan, nit ñi bëgg ko, mu ne ci yoon.
Ci milieu bi mu nekk. Xanaa gën a yokk yaram rek comme nii mu yaroo. Gën a góorgóorlu. Te xam ni nit ki lu muy liggéey lu nekk rek bu ca góorgóorloo dina gis njariñ la. Waaw, na gën a góorgóorlu rek. Fonk ñi nga xam ni ñoom la nekkal, di nga xam ni ñoom lay liggéeyal. Waaw, man de loolu laa koy ñaanal, di ko ñaanal yokkute, fanu gudd ak wér gi yaram.
Amin, amin,
Di ko ñaanal ñi muy àndal, muy xale ci seen biir, ñu mag ko fuuf mu nekk ci seen biir, mu gën leen a jox respect rek, gën a góorgóorlu ci li muy liggéey.
amin.
Yàlla defal ko ci jàmm, defal leen ko yéen ñëpp ci barke yonent bi. Loolu rek laa koy ñaanal.
Amin yaay boy. Jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yi. Xam naa ñu jox Bousso mu daal di tàggatoo ci waxtaan bu am solo bi. Bousso, dégg nga sa maam kàddu yi mu wax, naka nga ko yëgee ak lan nga koy wax moom?
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te Yàlla na ko Yàlla fi bàyyi suñu kanam. Incha Allah ak sama maam Awa Ñang.
Amiin.
Waaw, sama maam tamit damaa lakkal moom tamit. Sama maam yëpp a ma lakkal.
Ñëpp yow yaa laqal Bousso.
Sama maam, ah, sama maam moom dafa lakkale.
Non, yoo xam rek rek yaa leen laqal, mais ñoom laqaluñ la.
Ñoom dañoo lakkale de. Ak sama maam Awa Ñang ak ñoom Tata Mbène, Fatou Diouf, ñoom ñëpp Yàlla ni Yàlla bàyyi ak Njaga sama xarit.
Amiin, amiin, amiin.
Sama xarit la, mais damay tooñ rek.
Dalay tooñ rek de.
Ak Abi.
Ak Abi ah.
Waaw, ak Abi.
Magam jeet da koo muñal ak abi mee
Ndeysaan.
Mais man Bintu moom chaque jour dañuy xuloo di àndaat. Dañuy xuloo di àndaat.
ak
Dañuy xuloo mel ni fii ñoom ñaar bàyyante nañ, mais bu ñuy xëy di àndaat.
Ndeysaan, ndeysaan, say xarit lañ daal ah.
Waaw, samay xarit lañ moom ak mami.
Ah, c'est bien. Kon ñu ngi ñaan bu baax, yal na Yàlla yàggal seen ànd bu baax a baax a baax te dara bañ a xaj seen diggante. Aussi ak Fada la.
Ak Fada la. Fada sama mag la, sama xarit la, sama complice la tamit. Ñooy def lépp. Man ak moom ñooy def lépp.
Ndeysaan.
Ñooy ànd di def lépp. Su ma defee lii mën ko def na lii, après su defee lii mu tamit mën ma def naa lii.
doomu baayam la,
Sama doom baay la.
Sa doom baay la.
moo ne ci rek.
Macha Allah, Yàlla na ànd bi yàgg. Yan kàddu ngay wax sénégalais rek laataa ñuy tàggatoo ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi? Ndax it yaakaar naa ne waxtaan bi neex na, kàddu yi am na solo, waaye aussi xol yu bëri tey tooy nañ ci li nga xamante ne rek moom lañu boole ci waxtaan bi lépp rek di wane ni waajur kenn mënu koo fay, waaye waajur dafa bokk ci doomu aadama, mu ne feek mu ñàkk fe ne saa su ne da nga koy sentir, di ko ñaanalaat bu baax Yàlla yërëm yaayam te xaare ko àjjana te bàyyi fii waajur yi fi des.
Amiin, amiin, amiin.
Yan kàddu ngay tàggatoo sénégalais bisu?
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen nuyu tamit. Tamit di nuyu sama fan si ñi ma bëgg ak ñi may topp. Nga xam ne ñoom tamit ñoom laa bëgg, ñoom laa bëgg ñuy bég, ñoom laa bëgg ñuy kontaan.
Ñoom daal nga bëgg ñuy bëgg di kontaan. Lan nga leen mën a wax ñu xaar ko ci saison 2 Babel? Parce que nag fan si ñu ngi koy xaar avec impatience.
Dinaa
Lan nga leen di wax?
ko toj daal, dina neex tamit. Dinañ ko toj, dina neex comme dab rek.
Dina neex ah.
Ñu koy defatee rek noonu lañ koy defee.
Merci beaucoup, ça fait un plaisir ma am ak yow jotaay. Kontaan naa lool ci disponibilité bi.
Ah, man tamit kontaan naa trop.
Ma ne kontaan naa tey ci am ak yow jotaay. Merci beaucoup Bousso.
Merci.
Merci Mame Ali ci jotaay bi ak kàddu yi am solo yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax, waaye aussi encore di nuyuwaat waa Marodi TV ci li nga xamante ne mooy liggéey bu rafet bi ñu indi doon sénégalais. Nii rek la ñu koy defee ak yéen. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul goût bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.